Jigéen ñi ñëw wow bët. Ndaw si te defarkatu ndomb balaa ko fekk muy ëwub ndomba yow. Petaaw yaa ngi toll noo xam ne ma ne ko yow tegal fii ndomb gi indi, mu naan baal saak ndomba laa wax, baal saak ndomba. Ma ne ko yow xawma ko la digali gàllaaj, waaye yaa gëm sëriñ yow. Yow yaa ñime gàllaaj nga mel ne fraudeur nii. Sa bin bin yaa ngi nii amut fu mu tege ndax sa ndomba gi. Yow yaa ñimeek ndomba. Mu naa ma sa yoon nekku ci. Ma ne ko sa téere bopp bi moom lii du pour sa jëkkër, yow moom lii moom da ngay daanu. Sa téere bopp bi moom da ngay daanu moom. Yow moom xam naa loo ñàkki raba la ko xañ, ndax ñaari baat nga ni su lañ ci suuf di fëlañ fëlañ moo tax ñu takkal la téere bopp bi. Mu naa ma sa gat nekku ci la tax. Ma ne ko jëkkër li koy téye duy ndomba, jëkkër jongee koy téye ak wax ju neex. Da ngay jëlub donk spécial pour sa jëkkër, boo paree nettoyé ba mu set denc. Ni ginaar gi sabee naan ko korik, boo ko nee juut du donk bi noonu la sa jëkkër ji def. Wut leen donk te bàyyi ndomba yi. Gars yi de léegi sàcc duñ, dañuy siif. Marché Petersen bee tey suba sàcc bi di tafu sama téléphone bi far gars yi gis ko, mu naan ma da ngaa mooy. Ma ne ko mooy man kay mooyu ma, da ngaa mooy le, yow mii kay yaa mooy le, waaye man mooyu ma. Ma ne ko man booy sama dundum Dakar fii ne dama koo simple de, man uma problème de. Man kay fii ne ak ràbb donc boo ko génne woon ni moom indi li nga yor ma jox la ko. Ah, jàmm gën lu ne de, jàmm gën lu ne de. Ak ràbb donc bu ko génne woon ni ma indi li nga yor, billahi ma jox ko. Ay dundum Dakar koy léegi man damay xool ne ma koy Dakar boo xamee CMA bi doo sonn, code bi kay boo ko xamee doo sonn. Fii ngay góorgóorlu ñu rey la fi mu toll di sëñ bi sa njaboot ñàkk, ah deegu ndaw borom karaw gu ñuul ndaw lu xonq cur dem fii ne ci maali foro. Man kay fii ne umu problème ko dama indi li nga yor aw xeer sax boo ko jëlee ni ma indi li nga yor ma jox la ko, man uma problème boobu.
Du dara yaa baadoolo Tapha Ndaw nga xam ne yow amul gel moo ko teg muy jëlu gel saa yow nga di ko suuf, xanaa loolu mooy fekk néew mu dee nga di ko dompat.
Daam Tapha Ndaw danaa waroon a wax lan moo waral xuloo bi spécial. Tapha Ndaw gel bi maa ko njëkk a nopp, gel bi nopp naa ko ñetti nawet a ngi nii sëñ bi ñu nobante maag moom, kenn mënu ko wax sa morom, du ñu rusante, kenn du siggi xool sa morom. Tapha Ndaw ñëw ci koñ yu bëri ki dee mu ne day dem ca gel ba wax ko da koo nopp force, ma wax wax ma ne day dem, ma ne ko xaar ma ñu ànd. Sa waay dama koo bàyyi ba mu dugg ca kër ga bay nuyoo yooyu, xam nga Tapha Ndaw daa bëgg ay bolo ko ki moxtu, daa dugg ca kër ga rek ma ne waa kër ga nuyu leen kii Mbàkke la sant. Waa kër ga di sukk ak raam, ñee di daw di jëli kol di raam di ñëw, munut a doxaan ndaw si xale mu sëgg rek ba di tooy xëpp. Mu bàyyi bu ñëpp dem, mu naan ndaw si wóor na Yàlla sant ma Mbàkke ndaw laa sant. Ma ne kon Mbàkke la sant, mi ngi nii sëtu sët sët bu sës la, Mbàkke la sant. Muy wax muy génn bët yi bas, mu may xooli bët, ma ne ko doo ko jël, du ma ko jël, dinaa la yàqal na moom.
Tey de sëñ bi biir buy métti moo ma daal, biir buy métti. Saa benn waay boole maag paa bu ne Kër Masaar. Paa bi ba ma fa demee man këyit bi ma jox ma yaakaar ne saafara la, ndeke paa bi mbindum français moo ne ci këyit bi, barke borom Tuubaa mbindum français moo ne ci këyit bi. Man damaa xam ne ça pense que ak c'est-à-dire nan lay faje biir buy métti man moo ma jaaxal. Ah këyitam mu ñuuli xuma pon la ci laxasan, man xaw ma lu mu ci laxasan, waaye fajar de maa koy yeey. Paa bi de nu mu fanaanoo tey maa koy njëkk a xam. Bu dee caleçon lay fanaanoo dinaa ko xam, bu dee day terax laayu door a tëdd danaa ko xam. Man xaw ma analyse bu jabaram la ma jox, man xaw ma ab extrait de naissance jabaram la ma jox. Xala paa bi de aw këyit yu ma jox, xala xoola këyit yi, Yàlla xam ne ne mbindum français ci ne. Képp ku leen joxatiw këyit ba la ngeen di génn fa mu leen ko joxe na ngeen ko xool. Paa bi moo ñi me àq ne mosoom nawet dëgg muy taw muy raar. Paa bi de bu ma demee këram buntam bu bon boobu nga xam ne du tëju xombala lay tëju nu mu fanaanoo dinaa ko xam tey ba yeboo mu sóoraale ma de. Tey de sëñ bi biir buy métti moo ma daal, biir buy métti. Saa benn waay boole maag paa bu ne Kër Masaar. Paa bi ba ma fa demee man këyit bi ma jox ma yaakaar ne saafara la, ndeke paa bi mbindum français moo ne ci këyit bi, barke borom Tuubaa mbindum français moo ne ci këyit bi. Man damaa xam ne ça pense que ak c'est-à-dire nan lay faje biir buy métti man moo ma jaaxal. Ah këyitam mu ñuuli xuma pon la ci laxasan, man xaw ma lu mu ci laxasan, waaye fajar de maa koy yeey. Paa bi de nu mu fanaanoo tey maa koy njëkk a xam. Bu dee caleçon lay fanaanoo dinaa ko xam, bu dee day terax laayu door a tëdd danaa ko xam. Man xaw ma analyse bu jabaram la ma jox, man xaw ma ab extrait de naissance jabaram la ma jox. Xala paa bi de aw këyit yu ma jox, xala xoola këyit yi, Yàlla xam ne ne mbindum français ci ne. Képp ku leen joxatiw këyit ba la ngeen di génn fa mu leen ko joxe na ngeen ko xool. Paa bi moo ñi me àq ne mosoom nawet dëgg muy taw muy raar. Paa bi de bu ma demee këram buntam bu bon boobu nga xam ne du tëju xombala lay tëju nu mu fanaanoo dinaa ko xam tey ba yeboo mu sóoraale ma de. Pape di li ma mën a waat ci Yàlla, gis nga booy ngalaaw ngalaawee ka téew téew ci mbedd yi Ndakaaru yi ba ni la nakkutum jàpp ramas naan la say pièces ngay tooyi li bët ak téew téew daan la ñuus ci weela bi. Man moom bu boobaa bu ma xam bu ma la xam, man moom xawma la lenn daal seen naa ko yow jëndal la ndékki. Bu ma xëyee ñëw ci prison bi ne loo bëgg a ndékkee, petit pois ngay ndékke wala soos soble, nga wax ma jëndal la dem. Bu ma wàccee ñëw xool la ba xam noo yendo. Bis ma boo fi nekk naan ma xam naa saal ak saal sama waay la, dinaa ñëw leen yoral na ma ñeenti wéeri lu yees yoo xam ne fayu ma ko ndax dama ko suulee woon.
Yow réewoo sax, maa la gën a réew fop.
Ah Sall, tey li xew rëy na de. Al Muntaxa de dégg naa moom yàgg naa wàcce Ndakaar waaye wàcceeti na ko. Barki Rasul, kenn du moom.
Daam, sëñ Muntaxa Basiiru kenn du moom. Sëñ Muntaxa daa teel a fajaru waa Ndakaaru tey wis leenum ndox ba mu tooy muy léemu Ndakaaru ñu leen dal leen jàmm. Daam, est-ce que xam nga ne takk sab saak jëm Ndakaaru ñu naan la jëwrin fasaaleel ma, sëñ Muntaxa ko fi indi. Képp ku masaana takk sab saak ñëw, boo ñibbee doo xuloo ko maçon ndax benn dërëm boo tabaxee doo ko yor. Topp jigéen ñeeg lu ne nga daan def. Est-ce que xam nga ni sëñ Muntaxa moo ñu tàqale corona, moo ñu tàqale daw sa morom, moo ñu tàqale laali sel ak takk masque. Da nga daan gis ku jëlub masque sëñ bi ŋaaw ko ci gémmiñ gi mel ne mbaam muy màtte ne ngam, wala nga jël morsab ni la ŋaaw ko sa gémmiñ gi ñaq wi toq sa sikkim bi, wala nga jël ab cité dagg digg bi wutal ko ngàll wékkoo ko mel na gafaka. Waaye sëñ Muntaxa ku kontaan ci lim def bësal sem.
Ah Sall, tey li xew rëy na de. Al Muntaxa de dégg naa moom yàgg naa wàcce Ndakaar waaye wàcceeti na ko. Barki Rasul, kenn du moom.
Daam, sëñ Muntaxa Basiiru kenn du moom. Sëñ Muntaxa daa teel a fajaru waa Ndakaaru tey wis leenum ndox ba mu tooy muy léemu Ndakaaru ñu leen dal leen jàmm. Daam, est-ce que xam nga ne takk sab saak jëm Ndakaaru ñu naan la jëwrin fasaaleel ma, sëñ Muntaxa ko fi indi. Képp ku masaana takk sab saak ñëw, boo ñibbee doo xuloo ko maçon ndax benn dërëm boo tabaxee doo ko yor. Topp jigéen ñeeg lu ne nga daan def. Est-ce que xam nga ni sëñ Muntaxa moo ñu tàqale corona, moo ñu tàqale daw sa morom, moo ñu tàqale laali sel ak takk masque. Da nga daan gis ku jëlub masque sëñ bi ŋaaw ko ci gémmiñ gi mel ne mbaam muy màtte ne ngam, wala nga jël morsab ni la ŋaaw ko sa gémmiñ gi ñaq wi toq sa sikkim bi, wala nga jël ab cité dagg digg bi wutal ko ngàll wékkoo ko mel na gafaka. Waaye sëñ Muntaxa ku kontaan ci lim def bësal sem.
Genre man kat man affaire yi man damaa jaaxal sëñ bi. Abi nga xam ne sëñ bi barki dee moo njaay lañ ko takk tey jii ngeen ñu woo ma ne ma tas na. Ah sëy léegi de man maa dañ koo tekkeetul ci aras.
Waa déet, yow daam tasuk abi nga may dee. Abi nga xam ne ñett bii mooy ñetti jëkkëram. Abi nga xam ne sëyam bi comme mayonnaise kuñ ko may ñetti fan mu dog. Ah ma ne ko sa sëy bii de mooy comme gerefaas ñaari fan mu ne la tas naa ko. Xam nga yow imbécile boo xam ne comme mbokkum tos tasar yaa nga xam ne tas rek tas rek. Pape, naka mu yaa ngi ci jàmm? Pape, mbaa yaa ngi teel a wàcc Pikine? Dégg nga ki ñu fi rey Pikine gee? Man de tiital naa la trop sa saak boobu nga mel ni jaaykatub garab nga takk ngandam nafa goo xam ne ak liir xaj na ci te dara néew ci. Man xanaa buñ la jàppee duñ jëlee ci yow 35 te daan la rey. Man loolu dong nga ma mit rey la ci heure te dara yoroo ko. Xoolal fi ngay jaar di wàcc bagage yi ca kii ba nga mel ne kénkaayri ni boo wàccee lu ne nga wékkoo ko. Sa kurus gi ak sa ndomba yooyu ak sa yooyu yëpp tekkil teg fa. Man de ma la gisee nga mel ne baana baana te xanaa bu la gaa yi jàppee daan la rey. Yoroo dara de. Doxal simple, doona nit simple, dox ndànk ñibbi. Waaw, demal ak sa nafa goog nga xam ne ab meer xaj na ci rek. Man de Ndakaaru léegi mën naa ko natt ci carrière bu dof nday rek. Ku ne ñu ne maa ko rendi paaka baat. Man de agresseur Bakar bari ki dem mu naa ma soqi ma damay door a gont minuit 40. Ma ne ko yow looy jaay ban lay soqi minuit ñu lay soqi. Mu génne paaka di ma dofoo xam nga li ma la wax tegal ci sama loxo dara. Ma ne ko ay waay yàlla ñëw na te yónnee wut waay. Li ma mën a teg sa loxo de mooy sama bakkan bii ne benn dërëm yoruma ko. Sama bakkan bii de xam naa ne moom nga bëgg a jël moom. Aw 300 laa yoroon te moom laa jëndee mburu ak petit pois bii ngay seen. Mu ne ma góor nu muy doxee te yorut dara. Ma ne ko bu ma yàlla natoo 300 rek man daal bi ma naan ko bu ma yàlla natoo 300 ak bi ma ngàdde benn. Ma ne soloñ ci suuf sëñ waa ji moo nekk. Ma ne Ndakaaru ren gi bay boo ñu réglé waat Ndakaaru ren gi. Ma dem moor sa gel bii yow kaay suñ kër nuyu sama yaay. Yow nga di ko kaay nuyu sama yaay mu indi ay fer ak cuuraay. Saak bi potu cuuraay la ci def ak ñaari fer maa ko gis. Ba mu yullee saak bi ci kaw la ak lema ci ne lem. Yow kii lu muy doy ak lem? Yow kaay nuyu sama yaay, kaay ma présenté sama yaay lu mu ciy doyee lem di doyee. Ba pare sol ñaw bu bon wax dem effacé suuf gi walang baat bi waaye sa kii non kii yow yaay dugg ci ko ne di nga mës a indi gel boo xam dana la lekk lekk. Morga man de damaa kat dama am maam yi lébu te yëguma ko. Man sama maam lébu la te xawma ko man. Man de sëñ bi sama waa ji laa àndal dem géej ak Soumbédioune gi wadd na ci biir géej gi meng sa waay di lafar lafar yi di féey. Xale waa ji naa ma saal yaa ngi dem de. Ma ne ko maa ngi dem waaye maa ngi ñëw. Xool dama féey jékki-jékki rek génne ci tànkam ne pëlet daa tiit sax. Ma ne ko man est-ce que duñ ay lébu yu silence te yëgunu ko ñun sunu xeet ay lébu noonu.
Ma ne ko damaa sippi rek, waaye ba ma ci toolu dëgg ab dërëm laa daan taxaw ci tefes gi sànni ko ci géej gi nuur jëli ko. Ma day kay man affaire féegee dama ko bàyyi rek war a wee lébu yi ñàngal naa ay aw alab lébu di ñàngal maa leen dàq fee fuuf. Ma ne damay toog di ree saa bopp sax. Waaw, waa ji rey ndaw si réy diis ndekete sëñ bi daa am doom amul lum ngéntee mu leb ndaw si mu bañ moo tax mu rey ko. Waaye yow boo amul loo ngéntee doo mun jàpp ci Yàlla ba nga mënee ëmbal kay mën a la ngénte. Ku ci sa jabar gaawu ëmb wala muy nef da ngay xam ne nga def. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy nef semaine bu ne ñu ëmb ñaari yoon. Xawma dañoo lekk làmmiñ ñu mbëtt xawma man. Ah, jigéen ñi nga xam ne bu ñuy tiit di ëmb, jigéen nga xam ne da nga naan ko yóot dong fat ci néeg waxtaan ak moom waxtaanu 2 minute dong, bu subaa mu jiital yaay ji naan ko kii ma ëmbal ak mi ngi te wóor na Yàlla li nga wax ak moom sax du bari, tuuti ngay wax ak moom sax bu subaa mu ëmb. Lii nag wax liggéey ministre de l'intérieur la Antoine Diome. Képp ko xam ne sa jabar amati na doom, jëlal papier liir bi yóbbu ko police, police yi ñëw ci kër gi def enquête. Léegi kat ngénte am doom ak leb banque yam dong, da ngay ñëw xool say bien ba xam mën ngaa ngénte wala mënoo ngénte. Bu ñu amee loo mën a jaay ngénte ñu jaay ci ngénte, boo amul dara luñ mën a jaay police yi tudd ko tuddum biir bala nga dem. Lenn li kat day bëgg a ëppi loxo kat. Ah waaye yow amul doo ngénte.
Yàlla ma war góor léegi ki saay dëgg moom ni ñu koy wax bëriwul moom, bu ñu lay doxaan kay dañuy wax ba ne xaaw, waaye daal bu la xasee ba kii daal ba fay sotti ak yooyu daal nga gis moom ay kii man daal góor yi léegi jaaxal na ma rek fen rek sa classe gii.
Daam góor yi léegi dañu war a ba ku ñuy doxaat ni la dama lay takk. Jigéen da nga koy wax la vérité ni ko bëgg naa la kat te Yàlla tax, ñaanal Yàlla suñu relation dox ma takk la, waaye doxaan ko ni ko dama lay takk, fen ko ni ko dama lay takk ba mu bàyyi ñëpp ànd ak yow sëñ bi munoo fe da munoo koo takk. Sa loxo jotu sa ginnaaw yoroo benn dërëm, sa compte banque la ci nekk sëñ bi mënut a mool 40 birig nga yàqal ko mu daan am jàmbaar yi 200 000, jàmbaar yi 300 000 mu daan duy posetam ba koy bës, yow munoo koo jariñ 6 000 francs, yàqal ko ñëppam te munoo koo takk. Lenn li àq la de, lenn li àq la de. Man de mu doon jigéen ku ne ma dama lay doxaan, di nga ma jox sa numéro baay, jox ma sa numéro yaay, présenté ma ko te du ma may sa yaay ak sa baay jàmm fekk tëkkoo ma moom. Dañuy font rek.